Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission naafila bis bi. Émission naafila bis bi nekk tey, ñu ngi leen di ziare bu baax te di leen ndokkeel, te képp koo xam ne abonné gul, mën ngaa abonné ci seen YouTube FTM. Naafila bis bi nag tey mi ngi doon 6 rakka ak ñetti sëlmal. Rakk bu ci nekk da ngay jàng benn fatiha ak ñeenti inaan sanaaw fi laylatul xadr ak ñeenti xul yaa ayyuhal kaafiruun. Mbokk yi, ñu baamtuwaat ko, mi ngi doon 6 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng benn fatiha ak ñeenti xul yaa ayyuhal kaafiruun ak ñeenti inaan sanaaw fi laylatul xadr. Rakk bu ci nekk da nga jàng benn fatiha, jàng ñeenti inaan sanaaw fi laylatul xadr ak ñeenti xul yaa ayyuhal kaafiruun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.